Ba tey ñu ngi fi nga xam ne moo nekk ci hôtel bi nga xam ne moom la waa Ramdan Musique nekk. Ginnaaw démb gis ngeen li jot a xew. Su ko defee nag damay jox kàddu gi koo xam ne fës na lool ci Ramdan, mu nekk Amran Ndiaye mi nga xam ne mun naa ne bokk na ci musique du Sénégal, rawatina ci fecc, parce que li muy def ci musique dañuy gis ne ñu bëree bëri bëri dañ koy xool parce que mën na ko. Doom baay, maa ngi lay ziar.
Ziar naa la, Baye Fall. Sant nañ Serigne Touba.
Naka liggéey nag?
Alhamdulilah.
Macha Allah.
Waaw.
Premier jour bi démb gis nañ ne guichet fermé ngeen def. Nice na, dîner de gala bi ñëpp a ngi koy waxtaanee. Mais ban jàngat nga ma mën a jox ci événement wu démb bi en tant que musicien bokk ci Ramdan?
Non, mais jàngat moom dina wees foofu. Ndax wax dëgg Yàlla, bu ñu dematee bay defaat ay xanaa sant Yàlla rek. Wax dëgg Yàlla, ndax man mosuma am arrière pensée ci soirée yi. Waaw, ndax salle bi ñu dendal muy penc mi, ndeysaan, dañ fay tëggoon, ñu bëri doon gaañu, ñii di damm. À la fin ñu ne nañ leen bàyyi mu seddu quoi. Après ci la ñuy créer ay espace di fa jouer, parce que demoon nañ ba macha Allah mënatuñ fa tëgg, xajatuñ fa.
Kon looloo tax ngeen arrêté penc mi?
Waaw, loolu arrêté wuñu ko sax, waaye mais dañuy xool fu gën a yaatu rek ñu jouer, ñëpp mën a bëgg, parce que da nga daan gis nit yi dañuy ñëw, ñenn ñi duñu mën a dugg. Waaw, ba pare maquillage yu dem jëndi robe, bàyyi seen lépp, ñii di jóge Europe, États-Unis, fu ne, te duñu mën a dugg. Loolu tamit à la fin day mujjee doon àq. Léegi moo waral bu ñuy ñëwati fii rek dañuy prévoir loolu yëpp, dem xool espace boo nga xamante ne dina mën a jël ñu bëri. Defe naa fële y avait minimum 500 tables.
Ci dîner de gala.
Waaw, dîner de gala bi.
Te 50 000 moo nekkoon.
Entrée bi. Waaw, entrée personne unique.
Personne unique ah.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Te y avait 500 tables.
Plus de 500 tables même. 500 la ñu waxoon nañu ko yemale, mais après dafa ëpp parce que y avait trop de réservation. Waaw, ñu ciy santaat Yàlla bu wér, ndax ñi daan tëgg ci saal dem ba mënatoo foo tëgg di xàll gars yi la fa fekk ji. Loolu moom mënoo lu dul sant Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Léegi bu ñu jógee fi nga xam ne mooy Bambo, dañuy dem Q City tey. Foofu nekk show bi. Léegi lan lañ mën a xaar nag?
Waaw, foofu comme d'habitude rek, ñun moom.
Fa woon rek.
La woon fa woon, ndax ni ko Mbaye si Ndiaye di waxee rek, yat wi dal na fa mu daan dal, faraj fii faj rek.
Waaw, léegi yat bi dal na fa mu daan dal, faraj fii faj.
Waaw.
Léegi doo am lu ma jaaxal. Ameth Thiou ak kii. Li ñu doon dawante ñoom ñaar.
Ah, buñ dawul xam dañuy bañ a dellu. Xam nga ñoom samay booy leen, ndeysaan, ay booy yu baax leen nag. Moo tax bugguma ñu dellu foofu, moo woo leen ne leen yéen ñaar damaa bëgg bu ku ne di feccati na moromam taxaw na la, ngeen taxaw na la, comme ça man may ne ci digg bi. Ah, tel leen gérer comme bañ demee fële lañ ma doon woo di jooy affaire yooyu, xam nga rek, te samay booy leen. Oui, bëgguma ñu dellu.
Jeex na, mais yow kontaan nañ.
Jaajëf Baye Fall.
Jaajëf, jaajëf. Donc su ko defee gis nga naa waram daan lañ nekk di waxtaanal. Ginnaaw Arma nag dinañ jël ñeneen ñi tamit waxtaan ak ñoom, ñu wax ñu dundee démb bi ak tey nag lan la ñuy waaj. If donc léegi dañuy dox xool yeneen gars yi. Jaajëf.
Mais man dama seetlu benn affaire, dama seetlu benn affaire. Ahmed saa bu jegee Amady rek, Amady daw. Ahmed saa bu jegee Amady, Amady daw. Looy daw ni looy daw? Xaaral rek, xaaral. Bul laal bi, bul laal bi, bul laal bi, soo ko laalee dangay delloo. Bul laal bi, bul laal bi, bul laal bi, soo ko laalee.
Të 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 mais fee métti na ko na kay nii ma. Léegi nag